Ñoom xam na am na lu bari lu ñu xamoon. Seeni expert def nañu études yi ñu war a def. Ñoom waxtaan nañu ak partenaires yoo xam ne mën nañoo waxtaan ak ñoom. Xaalis bi nga xam ne moom la ñu war a jëli bitim réew indi, wala société yi, taxes yi ñu leen war a taxé, wala maanaam niveau yi nga xam ne moom la ñu war a yéegal yenn sociétés yi, ñu ngi ci so niveau de production yi, yokk ko ci yenn sociétés yi. Comme ni nga déggee ñu ne la pétrole bi commencé nañ koo génne te ñu ngi yokk niveau de production bi, te or ba fa la ci Ngagne Demba Touré mu ne la ñu ngi ci am montant bi. Tey boo demee Damboj, maanaam infrastructure état bi mi ngi koy jël di ko defaraat, di ko louer normalement, xaalis di dugg, n'est-ce pas? Léegi pays boo xam ne dafa nekk ci situation boobu, yow naka nga yaakaaree ne Mohamed ngay yeewu benn suba teel rek créer des milliers d'emplois? C'est pas possible. Donc Sénégal ci yoon bi ñu nekk nii, c'est très normal, ñu ngi avancer, avancement bi yéex na, mais loolu li ko waral mooy début. Gis nga, début mi ngi mel ni, Mohamed, booy dawal oto, embrayage premier ngay njëkk dugal, vitesse bi ngay yokk dugal deuxième, troisième, quatrième ba cinquième ba sixième.
Mais Tunkara, jàppoo ne yéen li ngeen di wax dafa bari, te ñun li ñuy xaar, ñun xaar ñu ay wax. Ñun li ñuy xaar mooy tey nit ñi nañ lekk, lekk bi na yomb, tukki bi yomb, liggéey am. Jàppoo ne yéen li ngeen di wax dafa xaw a bari wala?
Non, boo ne loolu, question bi leerul, parce que boo ne.
Ouais, parce que man
ñun li war a wax rek la ñu li war a waxu rek.
Parce que yéen li ngeen di wax moo ëpp que li ngeen di liggéey. Jàppoo?
Ah non, ba lu tax kon boo ñëwee Maison Blanche bu Amérique, ñu yor secrétaire de la presse muy def presse conférence chaque jour, dafa bari wax. Chaque jour.
Non, Amérique ak Sénégal moom bu leen.
Chaque jour que Dieu fait lay def presse conférence de presse secretary. Boo bëggee xam ci li xew ci réew mi, the White House press secretary chaque jour lay def conférence de presse.
Waaye ñun Sénégal, Tunkara, ñun Sénégal lañ nekk, ñun nekkuñ États-Unis.
Chaque jour mu
Donc Sénégal, jàppoo ne ñun soxla nañ loolu, ay wax yu bari ak ay presse yu bari.
Non, gouvernement yëpp noonu la war a doxee. Yow laay waxal nag, gouvernement adduna bi yëpp dafa soxla communiquer li nga xam ne moom lay def, parce que Mohamed, ndenkaane la, réew ndenkaane la, dañ la ko dénk. Ñi la ko dénk, chaque jour il faut nga ne leen tey de 5 dërëm laay jël, ma dem jënd ci gerte, ma jënd ci kaani, ma jënd ci jaxatu pour ñu mën a doxal. Bu subaa nga ne leen tey 10 dërëm laay jël pour ma jënd ci weñ, pour ma jënd ci ciment. Bu ginnaaw subaa nga ne leen damay defit, damay tey dinañu defari tali Nioro bi, dinañu defari Bambey ak feneen ak feneen. Mais noonu la war a réew war a doxee, parce que lu tax loolu mooy transparence bi ngay woote. Loolu boo koy def moo ñuy musal ci càcc gu rëy gii xew nii léegi. Xam nga li xew nii Cour des comptes, xam nga li ko waral mooy ñu ne Macky du wax, moom day liggéey. Macky ne pat di yàq réew mi rek, ne pat, il n'a zéro compte à rendre, muy dilapider réew mi, di sàcc alalu réew mi, di ko tas, di toskariloo réew mi. Mais looloo ñu ci yóbbee. Moo tax nag gouvernement dafa war di communiquer pour population xam li muy def, comme ça njombe yu mel nii du ñu xaar ba 6 ans après ñu koy xam. Looloo ñu dal. Macky ak waa APR, xam nga lu ñu doon wax? Nee nañu ñoom dañuy liggéey lu bari, wax lu tuuti. Loolu lañ doon wax. Mais en fait li ñu doon def, dañu doon nëbb Sénégalais yi li ñuy def. Moo tax ñu bañ a wax, parce que saa boo waxee, bu la journaliste tàllalee micro, dina la ne: "Eh mais yow, ñaata nga def ci train bi?" Di nga ko wax, n'est-ce pas?
Waaw, mais Tunkara, yéen gis nañ ne bi ngeen wootee gars yi dem Espagne ak Qatar, ah, gars yi bombardé nañ foofu de. BA bi dañ fa bombardé, ñoom ñëpp fees fa del. Loolu day wane ne rek échec bu métti ci yéen wala?
Non, ñun dañoo ñëw rek Sénégal nekk 18 millions de Sénégalais wala 19 millions. Xale yooyu judduwuñu 1900 2025.
Loo bëgg wax foofu?
Ñi demoon ci ndaje boobu, ils ne sont pas nés en 2025.
C'est-à-dire?
Ok, xam nga tey bu fekkoon Ousmane Sonko bi mu ñëwee 2025, xale yooyu yëpp ñëw noonu 2025 la ñu judd, mu woote rek ñëpp ñëw taxaw, dina ne: "Ah, Sénégal bari na ay xale." Déedéet, xale yooyu juddu nañu avant 2025. Macky Sall moo leen fi bàyyi woon. Au lieu mu wutal leen liggéey, daf leen daan jàpp di leen dugal ci biir kaso bi, di leen rey, di leen jël, ñuy jël gaal yi di dem génn bitim réew, ñuy sàcc alalu réew mi, ñuy dilapider li nga xam ne moom mooy alalu réew mi, ba tey réew mi toll ci situation bi. Léegi nag Ousmane Sonko bi mu ñëwee mu xam loolu, lan la def? Nee na: "Ah, ñu ngi defar réew mi." Waaye boo fàttale ko encore ci ay discours am, Ma delluwaat foofu. Ba mu demee Espagne, daje ak maire Barcelone, bu ma juumul, wala beneen dëkk. Muy waxtaan ak
Barcelone, Barcelone la.
Voilà, ñu màgget, ñu màgget lool.
Barcelone la.
Nee na ko ci discours am, nee na ko bis dina ñëw, ñun bu ñu taxawalee suñu politique comme ni mu waree, yéen seen état yi yéen a ngi âgé, te ñun jeunesse la ñu am te dañu am doole. Yéen di ngeen dem ba moment waxtu dina ñëw ci witti seen fruits yi sax góob, di ngeen ñu soxla, di ngeen ñëw di ñu abb ay jeunes. Loolu moo nekk di xew. Li xew mooy il faut nit ñi xam loolu. La mondialisation dafa permettre ay nit dem di liggéey ci yeneen réew. Amérique mii ngay gis sax, bi ngay bañ ma tudd sax, yenn saa yi nga gis muy maye ay visa gratuit, ne dañoo bëgg ay nit ñëw ci fànn bi ak fànn bale pour ñu liggéey. Mais boo demee fii Californie, ah Californie, tàppe ko ci sa biir téléphone ne migration, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw pour de witti garab yi. Wallahi, mexicains yi ñooy jël ay visa, maanaam cultivateurs yi ñooy ñaan gouvernement américain benn nombre de visa, ne ko may ñu ay 2000, ay 3000 visa. Programme la. Léegi bu ñu leen mayee 2000, 3000 visa, ñoom visa yooyu la ñuy jël, ñu jébbal ko mexicains yi, ay nit jël ko ñëw Amérique liggéeyal leen. Bu liggéey bi jeexee, ñu fay leen, ñooñu ñibbiwaat seen réew. Donc ça existe partout dans le monde. Dafa am ay réew yoo xam ne duñu communiquer sax ci loolu parce que tellement que c'est terre à terre. Mais comme Sénégal dafa nekk ci jafe-jafe, ñoom lu ne dañ koy bëgg a jël réyal ko pour nëbb leneen. Loolu moo tax nga dégg leen ñuy coow ci lii.
Waaw, mais
sinon loolu nga xam ne moom la Ousmane Sonko def, c'est très normal. Boo yoree jeunesse bu dynamique, nga yor jeunesse boo xam ne amagul liggéey à 100%. Réew Sénégal li mu soxla ëpp na li mu am. Comprendre nga? Li mu am moo ëpp li mu soxla. Donc tey bu fekkee Espagne dafa soxla ay nit pour benn moment, Qatar soxla ay nit pour benn moment, c'est très normal et très acceptable pour ñu jël ay nit yóbbu leen ñu dem defi liggéey boobu.
Mais Tunkara, maa ngi pour ñu wax wàllu immigration, maa ngi dégg ci États-Unis Amérique boobu ñu nekk, Amérique boobu nga nekk, maa ngi dégg ne am na yenn prisonniers yoo xam ne ni dañ leen di jël, ñoo xam ne nii mën na am ay sénégalais bokk nañ ci, ñoo xam ne dañ leen di extrader ci beneen dëkk. Et lu mel ni Mexique, defe naa su ma juumul laa dégg. Yaa loolu lu am la wala nekkul lu am?
Well, xam nga, les bonnes informations, c'est les bonnes informations. Et jërëjëf ci question boobu. Donald Trump bi mu ñëwee, dafa am ci loo xam ne loolu la doon campagne, li ñuy tuddee les promesses de campagne, campaign promises. Dafa bokkoon ci promesse am campagne yooyu, nee na bis bu jëlee réew mi, képp kuy illégal ci Amérique dina la fi génnee. Mais nag dafa am feneen fu mu ko gën a basé, muy Lincoln Riley Act. Lincoln Riley, c'était une fille blanche au Georgia qui a été violée et tuée. Léegi bi loolu amee, Donald Trump ne bis bu jëlee réew mi, képp koo xam ne def nga njombe yooyu déjà muy siif, yow automatique nga priorité nga quoi pour génnee. Mais ñeneen ñi gën a nekk priorité aussi mooy ñi nga xam ne am nañu lu tudd final order of deportation, mooy dernière décision pour ñu génnee la réew mi. Léegi nit ñooñu nee na képp ku am final order of deportation, buñ la waree delloo sa réew te sa réew bañ, comme tey bu dee sénégalais nga, ñu jël la bëgg laa delloo Sénégal, sa réew bañ, mën nañ la jël yóbbu la fu mel ni Guantanamo Bay, maanaam seen prison la, ñu denc la foofu ba sa réew accepté la, wala ñu yóbbu la ci beneen réew bu mel ni Guatemala, bu ma juumul Guatemala la wala ban dëkk la boo xam ne dafa tabax prison bu mag a mag a mag, ne day louer, luwaas la quoi, maanaam tey day louer nit ku ñu bëgg ñu ñëw tëjal la foofu, ñu tëjal la. Donc Donald Trump loolu la wax, te loolu je pense que sax am na ay juges américains yu ko bañal déjà, parce que nee nañu constitution Amérique, Salvador mi ngi noonu ñu bind El Salvador. Donc El Salvador moo am prison bu mag boo xam ne nee na ku bëgg rek nga ñëw ñu louer la nga denc leen foofu. Comprendre? Léegi nag loolu sax am na ay juges américains yoo xam ne bañ nañ ko.
Yoo xam ne nee nañ Donald Trump, loolu c'est contre la constitution américaine. Ñoom ay terroristes. Foofu tamit ñu ngi fay yóbbu ay nit di leen fa bàyyi pour en attendant. Parce que nee na du bàyyi criminel ci biir réewam. Mu ne bépp criminel bu nekk ci biir réewam bu am final order of deportation, mu ne daf lay génnee réew mi, dem denc la biti réew, bu fekkee sa réew nangu la.
Mais jamono ji am na yenn Sénégalais yoo xam ne nii génnatuñu seen kër ndax dañoo ragal ñu déporte leen. Ñooñu, lan nga leen mën a digal ak lan nga leen mën a wax?
Wal wàññeeku na tuuti léegi. Li ñu leen mën a digal rek mooy ñu moytu ba léegi. Xam nga, ñun dañuy ne Sénégalais yi moytu leen dajaloo bi. Parce que li tax ñuy ne moytu leen dajaloo bi, ki lay wër ko, kii wër benn nit, kooku bu demee fekki 100 nit, dafa sa sëñ bi dafa mel ni gagné na loterie. Kii wër benn, bu gisee 100, lu muy def? Voilà, ñun ñooy ne Sénégalais rek nañu moytu dajaloo bi quoi, comme maanaam di dajaloo ci benn restaurant wala dajaloo ci benn jàkk wala dajaloo ci benn boutique wala dajaloo ci benn nangam. Xam nga, moytu dajaloo bu bari bi. Parce que dajaloo bi, ça peut être dangereux. Mais vas-y.
Vas-y, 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 vas-y.
Voilà, dajaloo bi, ça peut être dangereux. Mais nag léegi Sénégalais yi nag seen xel a ngi xaw a dal nag, mon ami Mohamed. Parce que lu bari xam nañ ne Donald Trump aussi soap man la. Donc mi ngi doon napp gars yi, waaye moom ci boppam xam na ne les choses qu'il disait parfois, maanaam ce n'était pas cohérent quoi. Li mu doon wax yëpp, c'est pas possible. Am na lu ci possible, mais am na loo xam ne aussi mënul nekk quoi. Xam nga. Donc yu bari comme moom léegi xelam mi ngi dellusiwaat ne yooyu mënta nekk. Donc lu bari nit ñi ñu ngi gën a seen xel a ngi gën a dal quoi.
Mais Tounkara, dafa am leen lu xew fan yi passé, benn xale bu góor bu tudd Matar, muy étudiant. Nit ñi di wax ne wàcc na fi benn lettre, mais lettre bi mu fi wàcc dafa wax li nga xam ne nii moom moo ko dal. Mooy su ma ko tënkee, am na kenn ku mu joxoon confiance, feebaroon na ba wax ko feebaram, kooku jël ko étalé ko, mu toog di ko dégg ci voie publique bi. Loolu bokk na ci li ko métti ba nit ñi di ko tuuteel ak di ko xas, ba far mu ci liñ wax mu xaru ci liñ wax. Et loolu nga xam ne am na, yow lan nga ñu ci mën a wax ak ban conseil nga mën a jox ñi nga xam ne ni, parce que jàpp naa ne ñu koy dund ci université yi bari nañ.
Ok, déjà man dafa am loo xam ne loolu laa bëgg a xam pour Sénégalais yi ñu bàyyi ma tuuti xel. Et li tax ma koy wax, c'est très important. Xam nga, mon frère, le cas de ce jeune là dafa metti ci biir xol. Voilà, dafa metti lool ci biir xol. Parce que lu tax may wax loolu, déjà pour commencer, est-ce que ñun xam nañu the mental state? Xam nga, maanaam nit balaa nga koy atte, il faut nga xam xelam fu mu toll, état mentalam fu mu toll. Xam nga, nit ku wér, Yàlla buy wax ci Alquran, il s'adresse aux personnes qui sont sains. Nit ku wér, ànd ak sagoom, xam li muy def, xam bañ a xam li muy def, n'est-ce pas? Xam nga, kooku la ñuy waxal. Mais am na doomu aadama fu muy toll, est-ce que xam nga état mentalam? Moo tax ñuy moytandiku juger. Parce que dinaa la wax benn kiis histoire bu ñu wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne dañoo demoon xare, am benn nit boo xam ne kenn ci xeexkat yi, am nit koo xam ne daf ko jam, waaye nit ñaa ngi werante ne ba muy teqale baat bi ak yaram bi, kooku mi ngi ne laa ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah. Am na de, comme ay borom xam-xam ñoo ko werante. Donc xam nga, ñii nee nañu am na, ñii nee nañu amul. Mais tellement que le prophète était furieux, dégg naa dafa daw si, mu ne kooku: "Lu tax nga teqali kii baatam ak yaramam?" Mu ne ko kii il n'était pas un croyant. Mu ne waaye nee nañu nee na sàngam. Mu ne prophète bi: "Kooku dafa wax loolu rek waaye gëmu ko." Mu ne: "Yow noo mën a xam loolu?" Mu ne dafa demoon ba koy rey, moo tax kooku xam loolu. Donc état d'esprit wu nit ci moment final boobu, kenn xamu ko. Xam nga, état d'esprit la ci moment bu final, like It was his final words. C'était le moment final. Léegi moom, état d'esprit am, kan moo ko xamoon en ce moment bi ñuy jël boobu décision? Est-ce que xam nga fi may waxee, Mohamed?
Xam naa fi ngay wax bu baax a baax, xam naa ko kay.
Donc c'est compliqué. Moo tax moom ci biir lettre am mu ne buñ ko juger. Moom may nañu sax loo xam ne ñun waroon nañ ko xamal suñu bopp. Man de mënuma ko juger parce que xawma état d'esprit am. Parce que parfois tu peux te dire que est-ce que nit ku wér péng ànd ak sagoom mën naa très facilement jël noonu buum rek lonk boppam?
Bàyyil ma dog la foofu, may la tuuti pour li ngay wax nii rek ma gën ko firndeel. Tunkara, man mii di wax nii, jàng naa, wàccee naa kaamil ñaari yoon, xam li Yàlla wax lépp lu ci bari, ma jàng Laxdari yu jàng xam-xam. Mais barki Sëriñ Babacar Sy laa lay waxal, Tunkara, man sama bopp jël naa paaka jam sama bopp pour dee, pour xaru. Billaahi wallahi taalaay, état bi ma tolloon pour def ko, man dong baa ko xam. Moo tax képp ku xaru wala ngay def lenn, peut-être état bi nga toll wala esprit bi, kenn mënu koo xam. Ndax esprit boobu ngay am pour def ko, bu la ci kenn jugé, ndax doo xam lan moo la ko war a tax, lan mooy tax nga def ko, kenn xamu ko. Kon loolu rek buñ ci jugé doomu aadama. Ak ñu continuer, Tunkara.
Voilà, donc comme ni ma la ko doon waxee, état d'esprit wu nit, tant que xamuloo ko, mënuloo koo juger. Te man looloo ma dal. Man comme xawma état d'esprit wu waa ji, li tax mu def loolu, ci ban façon xalaat la xelam newoon ba muy def loolu, ban situation moo ko poussé ci def loolu. Donte nag, comme ni ñuy waxee, ñun ñëpp ay jullit lañu te xam nañ ne xaru dafa xaraam. Voilà, xaru dafa xaraam. Mais nag mënuloo xam état d'esprit wu kii xaru. Ndax dof bu xaru déjà, Yàlla toppewu ko dara, parce que kooku déjà xelam nekku fi. Dégg nga? Donc nit koo xam ne tamit vraiment xamuloo état d'esprit am fi mu ne, kooku waruloo koo mën a juger. Mais beneen cas bi gën a grave, Mohamed, lan moo waral ñuy pousse doomu aadama aussi ba à ce point? Xam nga, ñun ñëpp on est dans quelque chose, dañu nekk ci benn ndeysaan monde. Ñu na xam nga monde bi ñu nekk nu mu tudd? Ñun dañu nekk ci réseaux sociaux. Réseaux sociaux, ku ko dégg, n'est-ce pas? Boo xoolee tey, moo waral man ma lay gis nii, on est des amis virtuels, dañu nekk ci benn monde virtuel. Est-ce que xam nga ne am na ay nit yu bari yoo xam ne ci ñun ay xarit lañu te mosuñoo gisee? Man tey boo xoolee activiste yi ngay tudd nii, amul kenn koo ci tudd koo xam ne mas naa koo gis. Même Abdou Karim Gueye mosuma koo gis, te demoon naa Sénégal 2019, mais musuma ko teg bët. Je n'ai jamais salué Abdou Karim Gueye, musuma ko gis, mënuma la ma nii la mel. Guy Marius Sagna mii ngay dégg, musuma ko gis. Sama xaaral ma xalaat xalaataat gii fu ma ko musee gis, gisuma ko, musuma ko gis. Ces gens-là, da nga leen di gis rek par virtuel. Donc on est dans un monde virtuel. Gis nga monde virtuel bi, y a un danger qui se pose.
Mooy ban?
Te yow mën nga koo seede.
Mooy ban?
Yenn saa yi man ma gis samay rakk laa leen di tuddee nag, ndax defe naa fii maguma ñëpp nag, waaye ñu bari ci yéen maa leen mag. Damay gis fii ay nit ñu jël doomu jàmbur, affiché ko. Xamuloo état mental ama Mohamed, nga jël addunaam yépp étalé ko, lu nécessaire rek, lu nécessaire. Xam nga am na loo xam ne yes, we should talk about it. Am na loo xam ne dañ ko war a waxtaane. Bu nit tooñee nit, wala nit rey nit, wala nit gaañ nit, wala yenn affaire yooyu, dañ koy waxtaane, c'est normal. Ah, mais imaginel tey benn xale bu góor bu dëkk Pakaaw, musoo koo dégg, musoo koo gis, nga jékki-jékki ñu taal réseau, ah, góor jigéen la, jàpp nañ koo góor góor a nga koy. Xam nga loolu dal na fi suñu ay morom ci réseau bi yoo xam ne ñu génnee seeni ay awra, di génne yeneen yeneen, di xaw yi sutura, parce que li dangereux ci xaw yi sutura doomu aadama wala yenn secret yu grave grave yi, te def naa ko, je ne suis pas parfait, man mii def naa ci ay erreur bi ñu nekkee ci politique, donte génneewu ma yenn affaires yi, mais on a fait ces erreurs, te ñuy ñaan Yàlla rek mu jéggal ñu ko, te képp kuñ ci fàttale ko dañ lay woo jéggalu la. Mais c'est dangereux topp nit ba mu sës, Ñu tuddee seen bopp ay topp kaa, ay wàccee kaa, ay indi kaa, ay yóbbu kaa. Sénégal moo ëpp kaa ci àdduna bi. Ñuy indi ay mbir yoo xam ne di leen teg ci penc mi. Démb ci guddi nit woo na ma, billahi wallahi tallahi lazim, nit woo na ma, mu ne ma: "Grand, man dama bëgg a xaru." Ma ne ko: "Ah, ëpp naa def." Mu ne ma: "Situation bii ak bii ak bii moo ma dal, te ragal naa ne bis bu génnee ci penc mi dinaa dee, dinaa xaru." Mu ne te dina génn ci penc mi soo leen ma dimbaliwul. Donc il y a des cas comme ça. Il faut nit ñi xam ne foo dem ci àdduna bi, y a des erreurs qui se commettent chaque jour. Ah, sama kër am na fii loo xam ne mënu ma koo génne, am na lu ne sa suufu lal yow mënu koo génne, am na lu ne suufu lalu keneen mënu koo génne. Donc lii poussé nit ñi ba ñuy jël doomu jàmbur yi di weer seeni ay vie privée, di génne ay mbir yoo xam ne yóbbuwul société bi fenn quoi. Xam nga, bu fekkee li ngay wax sax day avancer loo réew mi, day defar société bi, day jubbantiwaat, déedéet. Imaginez jeune bi mu ne am na ay accusation yuñ ko teg sax du dëgg, ay tuuma, mu wax yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey moom mi ngi nii dem na, mu nekk ci dëgg, ñun ñu nekk ci fen. Mais lan mooy état d'esprit jeune boobu? Lan moo ko poussé à ce point? Dem na ba xetul ci àdduna bi.
Ay morom Ay moroomu nitam, ay moroomu nitam ni moom rek.
Biir àdduna bi. Mohamed, loolu dañ ko war a bàyyi xel de.
Wallahi lazim.
Parce que on fait du bien nag. Gis nga nag, dinaa leen wax dara, maa ngi leen di seetaan de. Yenn saa yéen a ngi, ñu ngi def liggéey yu jaggi dayoo ci réseaux sociaux yi, ñu ngi yeete, ñu ngi dimbali doomu aadama yi, ñu ngi bégal nit ñi, ñu ngi def lu bari. Mais visibilité jarul yenn yi.
Wallahi.
Nga ne yow lan moo la taaj ci réseaux sociaux bi? Amuloo xam-xamu juriste, doo juge, doo avocat, amuloo benn xam-xam, parce que yow da ngaa bëgg ñu may la ay kër, da ngaa bëgg ñu yónnee la ay or, xaw ma ay je quoi quoi quoi. Nga taal sa réseau pendant 24 heures, ngay sosal nit ñi ci suba ba guddi jot. Dinaa la may benn exclusivité. Man du fépp lay dugg de. Gis nga ma nii, yow xam nga ma.
Waaw, dëgg la moom, dëgg la, dëgg la.
Ma dugg partout ah.
Wallahi dëgg la.
Am na foo xam ne man bu nit ñooñu buñ ma wooyee sax, tudduma turu kenn nag, mais je les respecte assez pour ne leen non. Bu ma leen gisee sax duma leen jël. Am na nit ñoo xam ne man du ma wax ak ñoom. Du mer, du rancune, mais je ne peux pas m'identifier avec ces situations. Parce que jàpp ay doomu jàmbur di leen découper, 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 découper ba ñu jeex. Ñun ñoo war a xeex loolu. That's not okay in society. It's called bullying. Bullying la tudd, acharnement la tudd, c'est illégal. Xam nga, c'est illégal. Man am na loo xam ne boo ma ko defee dama lay porter plainte. Acharnement yoo xam ne nit bu la ko defee, tu peux porter plainte. Parce que baaxul. Imaginel nga jàpp nit, doomu jàmbur, yow dara leeru la. Yoon am na, n'est-ce pas? Am na ñu yoon, ah. Yoon am na fépp, waxuma Sénégal rek, fépp laa wax ci àdduna bi, yoon am na. Nit bu ñëwee yow tey ci yow Mohamed ne la: "Ah, Tunkara daf ma ameel 10 000 euros, waaw, vraiment xawil suturaam, preuve yaa ngi nii." Yow lu la leer ne moom fabriqué wul preuve yooyu indil la ko pour nga yàq Tunkara? Lu la leer ne moom loolu muy wax dëgg la wala du dëgg? Mais attekaay am na. Bu fekkee dafa demoon ci attekaay nag, ba attekaay bi jox ko dëgg, ba mu indi lii document wu attekaay bi jébbal la ko, yow mën nga koo lire, c'est légal. Mais ku demul attekaay ñëw ci télé jàmbur yi ne weer doomu aadama yi moo ko indi, nga jàpp doomu jàmbur bii di ko weer, di ko waxal lu ñaaw, di ko defal lu ñaaw, amul lu ñu waxul doomu jàmbur bii ba mu xaru. Tey kooku yaayam bàyyi na yaay bu handicap, bàyyi pap bu handicap, astafurlah, papa ji xaw ma situation, mais bàyyi na yaay bu handicap. Kooku ñun nan lañu mën a xoolee yaay jooju ci société bii? Est-ce que ñun dinañu jàppale yaay jooju ndeysaan ni ko doom ji doon jàppale? Est-ce que ñun dinañu soutenir yaay jooju? Vraiment, je pense que war nañoo mën a toog xoolaat suñu bopp, ndax kenn ku nekk ci ñun am na lu mu takk, kenn ku nekk ci ñun am na erreur bu nekk ci moom, te buñ ko waxoon àdduna tukki. La plupart des temps, nga jéggal ma ma koy wax, saa boo déggee góor mu acharné wu toujours ci góor rek, seetaatal ngóoram bu baax. Parce que par exemple moi, yow, keneen ak keneen ak keneen, ñii am nañu copine, ñii am nañu soxna, ñii am nañu doom, n'est-ce pas?
Man mii di wax ak yow, am naa soxna 25 ans, am ay doom. Tey Saint-Valentin la, bu ma coupé ak yow nii sax, du ma ko jubilé nag te publicité wu ma ko, ndax du ma jël ay fleur di tas comme ni nit ñi def, mais Saint-Valentin pour moi c'est chaque jour, comprendre nga? Donc pour man, nit ku nekk am nga looy nëbb, loo xam ne bëgguloo àdduna xamal la ko. Donte nag vraiment dañu nekk ci monde boo xam ne je pense que c'est un monde très dangereux et très bizarre. Doomu aadama yi dañuy def lu ëpp loo xam ne maanaam day yegg ci situation yoo xam ne kenn mënatu ko contrôler. Il faut faire beaucoup attention. Les choses, Mohamed, doit changer, n'est-ce pas? Mbir yi dafa war a changer te ñu tàmbali ko ci yéen ñu baax ñi. Seen kàddu sori na, nañu waxtaan ci suñu biir, parce que mbiru jeune bi suñu jàngalul dara, dara dootuñu jàngalati. Acharné wu ci nit ba mu dee, suñu jàngalul dara, dara dootuñu jàngalati, Mohamed. Je ne suis pas un donneur de leçon nag, waaye nag comme Yàlla dafa def ñun ñëpp dañoo am kàddu te ñu nekk ci réseau bi, te bu ñu waxee ñu déglu ñu, nañuy bàyyi xel ñeneen ñi bu ñuy jëf.
Incha Allah.
Suñu jëf mën naa sori. Man du ma juger le jeune là, je ne vais pas le juger. Voilà, ñun ñëpp xam nañu. Man soxlawuñu ma pour ñu xam ne xaru dafa xaraam. Defe naa Yàllaa bind loolu ci livre am, ci téeréem, yonent Yàlla ñëw bamtu ko. Ñëpp xam nañ ne xaru dafa xaraam. Donc man encouragé wu ma ay mbir wala ku mer xarul, déedéet. Man musuma encouragé la, mais nag je me dis mënuma juger jeune bi parce que xawma state of mind am, xawma état d'esprit am fu mu toll woon.
Mais Tounkara, dañ pour dernière question, dañ laa gis ne lan moo la poussé ba yow ci sa wàllu bopp, xale yi nga xam ne nii dañoo jugoon, damay fàtte Nicaragua, xaw ma nu ñu koy wooyee.
Nicaragua.
Waaw, ñu jógee foofu, nga ñëw di dem, ñi gis ngay yóbbu lekk, yére, nga leen di jàppale. Lan moo la poussé ba nga def loolu, te nga mën a toog ci dëkk bi, nga am say morom yoo xam ne ñi ngi ci dëkk ba defu di liggéey, lekk seen, te yow nga jël sa xaalisu bopp di def loolu? Lan moo waral nga dem defi loolu, ak ban esprit nga am pour ne xaaral ma dem dimbale leen, te gañewoo ci dara, amoo benn intérêt bu tax nga def ko?
Samay rakk lañu. Je pense que ñun, Mohamed, peut-être xëy na xamante bi yàggul, waaye boo ma dégloo toujours, man je suis dans mon droit dans mes bottes. Nee naa leen, képp ku defal Sénégal cër, boo ñëwee fekk ma Amérique, dinaa la defal cër.
Incha Allah.
Teranga, képp ku defal Sénégal teranga, boo ñëwee Amérique dinaa la defal teranga. Léegi teranga yi nag dafa wuute. Mën ngaa ñëw tey fekk ay millions laa yor, ma da reyal la xar. Mën ngaa ñëw suba fekk millions yooyu jeex na, ma reyal la ginaar, wala ma ànd ak yow ñu dem restaurant ñu lekki maafe. Du dëgg? Mais xale yooyu dañu nekk samay rakk, nekk samay jarbaat, ñu ñëw ci ab réew nekk ci jafe-jafe. Peut-être sama situation tane ci ñenn ñi, ma jàppale leen. Am ñoo xam ne ci ñoom ñoo ma tane situation aussi, ah, parce que ces jeunes du ay pauvres rek a fi ñëw de. Am na jeunes yoo xam ne ay doomu milliardaire lañu, ñu jaar ci yoon bi ñëw. Man gis naa fi ay jeune bu fi jaar, jeune bi dégg naa papa multimilliardaire la Afrique, il a plus de 100 camions, mais mu jaar ci yoon bi ñëw. Donc li ñuy def rek mooy on est des Sénégalais. Bu ñu gisee Sénégalais yi di jàppalante, boo ma ko jéggalee, muy du man rek, y en a beaucoup. Y en a l'association des Sénégalais, mi ngi fi di jàppale Sénégalais yi. Y a mon frère Mafal qui est là-bas sur sa place, muy jàppale Sénégalais yi. Mu am ñeneen ak ñeneen, mu am imam Ndaw fële, imam Niass, Cheikh Omar Niass Bronx, muy jàppale Sénégalais yi. Mu am imam Ndaw Bronx, muy jàppale Sénégalais yi. Donc bari nañu, Sénégalais yu bari ñoo fi nekk di jàppale Sénégalais yi bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que nag bépp Sénégalais, benn Sénégalais ci ñun bu ne ambassadeur la ci réewam. Donc du ñu toog fii di seetaan Sénégalais yi ñu nekk ci ay jafe-jafe, am ay problème, te duñ ci taxaw. Sénégalais bu am problème, ñun ñëpp ñooy ñëw taxaw, ñu def ci suñu kéem kattan.
Tounkara, wax dëgg Yàlla, aw ma sa fay, ndax jàpp naa la tey te duma la bàyyi, ndax leen ndax kàddu gi nga xam ne ni da nga ko yëkkati jox ma ko, ndax dama laa invité, nga ne ma waaw. Invité bi ma la invité, nga respecté ci kàddu boobu. Loolu rek tax na ma jox la cër goo xam ne nii xaw ma fan la ko xam naa fan la commencé, mais xaw ma fan mu yem. Di la remercier, di kontaan ci yow, ndax lépp bu ñëpp defoon ni yow, ba képp ku jóge ku dugg États-Unis na nga koy jàppalee ak na ngay def di taxawu ko, bu ñëpp defoon ni yow, Amaana benn Sénégalais du sonn, ndax gis nañ seen taxawaay ci ki nga xam ne ni moom lañ tëjoon ci kaso ba, ci taxawaay ci ñi ngi jóge woon ci gaal bi. Loolu yëpp ñu ngi la ciy remercier, sama waa ji. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, ba lépp loo xam ne nii yaa ngi ko bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Lu yomb nag suñu Borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën na ko yombal. Yàlla na la Yàlla yombalal lépp ci barke Seydina Mohamed.